لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Bismillahi rahmaani rahim. Yéen mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu ak jàmm, di leen dalal fii ci seen télévision Chabiba TV, ci seen émission Manasikul Hajj. Di ci fas yéene waxtaan ak tey suñu consultant maison, Fadilatu Cheikh Abdoul Fattah Sall. Fas yéene dugg ak moom ci yi ñu mën a indil ci lépp loo xam ne dafa aju ci aj gi, ci wàllu taarix bi, origine bi ak historique. Dinañ am tamit ñaari invité yoo xam ne dinañu fas yéene ñëw ak ñun, ñu fas yéene jeter benn coup de projecteur sur l'organisation du pèlerinage à la Mecque, rawatina fii ci suñu biir réew mi ak li nga xam ne moo wër réew mi. Loolu nag ñu fas yéene ko tàmbali tey, fas yéene di ko wéyal, di ci ànd ak ay chroniqueur ak ñoo xam ne ay spécialiste lañu ci lépp loo xam ne dafa aju ci wàllu aj Màkka. Tey Fadilatu Cheikh Abdou Fattah, yow nga xam ne suñu consultant maison nga, lañ nga ñu mën a indil tey ci aj Màkka ci wàllu origine ak historique? Fadal.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alladi shara hajj bayt al atiq wa amara xalilahu an yu'zana fi nnaasi bilhajji li yatu min kulli fajjin amiq. Wasalaatu wasalaam ala ashrafi xalqihi sayidina wa xabibina wa shafiina alqail xuzu anni manasikakum bilhajj, Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaani ila yawmi ddin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen mbokki téléspectateurs yi seetaan Chabiba TV, ñi ngi nuyu ñëpp, ñu ngi ziyaare ñëpp, di wax ñëpp kul aam wa antum bi xayr. Oustaz Issa, maa ngi leen nuyu bu baax, di la ziyaara, di la tontu ci li nga wax ni aj nekk na ponk boo xam ni dafa bokk ci ponk lislaam, ponk boo xam ni bu amul sa lislaam du mat. Lislaam bi mu amee juróom ponk, juróomeel bi nag mooy nekk xaj. Yàlla subhanahu wa taala ni indi ko xaj, walillahi ala nnaasi xajjul bayt man istaa ilayhi sabila, mooy nit ñi képp koo xam ni man nga ko rek, dangaa war dem aji Màkka, muy farata. Xadis yu bari wàcc ci, ay ngëneel yu bari wàcc ci. Te aj Màkka nekk na loo xam ni fa mu jógee sori na, parce que mënuñoo wax aj Màkka te waxuñu kaaba gi. Te mënuñoo wax kaaba gi te waxuñu sunu maam Ibrahima alayhi salaam. Xam nga Màkka ki fa jëkk ñëw mooy Seydina Ibrahim, moo fi indi woon soxnaam Haajara ak Ismaayil. Kenn newul Màkka booba, ñoom rek ñu nekk fa. Biñ fa nekkee ñoom kese, amul ndox, amul lekk, amul dara. Mais indaale woon nañ tuuti lekk ak benn pot bu am tuuti ndox. Ndox ma jeex, lekk ga jeex. Ibrahima alayhi salaatu wasalaam génn dem di wuti lu mu leen jox. Sunu yaay Haajara daw ko, dàq ko, di ko topp ni ko: "Yow fan nga jëm? Fan nga jëm? Ndax li ngay def sa borom moo la ko digal?" Mu ni: "Waaw, sama borom moo ma ko digal." Mun ko: "Kon demal, parce que sa borom moom bu dee moo la ko digal rek, du ñu seetaan mukk." Mu dem. Soxna si bi mu toogee ba jaag gisatu ko, mu dem yéeg ci kaw montagne, mu gis montagne bi gën a jege foofu mooy montagne yu Safa. Fal taxaw di ko séenu, di séenu nit ndax dana gis nit. Mu xool gisul kenn, xool gisul dara. Muy daw demaat ci beneen montagne, mu wàcc ba ci suuf, ci suufu Safa montagne bi, dawaat dawaat ba ci beneen montagne ba gën a suufe muy Marwa. Mu taxaw foofu gisul dara. Mu topp ko foofu lu mat juróom-ñaari yoon ba caax ba jàgg rek mu dégg benn baat, benn baatu malaika bu naan ko sah sah. Baat boobu la dégg. Ndeke yent Yàlla subhanahu wa taala moo yónni malaaka bi, mu dem laafam yi ca la fàkk benn place, ndox génn, mu tànk ko ci ak loxoom, tànk ko ci ak loxoom, Suñu yaay Haajara xool toog ba yàgg gis ndox mi génn, ca la dem ñu dem ca Zamzam ba. Loolu mooy cosaani Zamzam. Ci loolu la ko malaaka mi waxee ni ko yonent Yàlla Ibrahima moom mooy ki nar a tabax kaaba gi. Teewul nag ci histoire kaaba gi tabaxoon nañ ko ca azal, maanaam ca bu jëkk yàgg yàgg, mooy baytul atiq bi nga mooy baytul maamur ba nekk ci kaw asamaan si, xam si malaaka yi ñu ngi koy tawaaf, lu ma 70,000 malaayka fu ñu toll ñu ngi koy tawaaf. Mais li nga xam ne li ñu xam ci histoire te man koo wax mooy yonent Yàlla Ibrahima moo ko jëkk tabax. Bi mu ko tabaxee ba pare, Yàlla ni ko wóol nit ñi. Ana nit ñu muy woo? Ana nit ñu muy woo? Gisul kenn. Mais ba mu nexee di woote, Yàlla tamit xamal ko ni ko lii muy woote, nit ñi dañ mujj ñëwi, jóge fu sori, jóge fu ne. Moom moo waral ba ñun ñoo fu nekk. Te yonent Yàlla Ibrahima tamit ñaan benn ñaan keroog ba ko Yàlla di bàyyi, ba muy bàyyi foofu njaboot gi dem. Léegi mu ni Yàlla subhaanahu wa taala: dëkkal naa sama njaboot ci ab àll bu sori, àll boo xam ne amul ndox, amul naan. Ba pare àll bii ma nekk du àll boo xam ne bu nangu mbay la, te àll bu wow la, xam si amul ndox, amul dara. Waaye Yàlla, maa ngi ñaan de àll bi nga ma indi muy àll boo xam ni dana nekk ci xolu nit ñi ba nit ñëpp di ci jëfi jublu si ëllëg. Maa ngi ñaan tamit àll bii nekk àll boo xam ni wërsëg dafay màbb si. Loolu moo waral ba ñëpp di egsi ci loolu. Nag ci la dem nag di dem histoire ba egsi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci bi mu gàddaayee jógee Màkka, bi mu nekk Màkka, Kaaba gaa ngi fa, ñaa ngay tawaaf. Mais bi ci lislaam, bi yonent bi gàddaayee dem Màkka ba ci neuvième année, ba ci neuvième année, ci la Yàlla wàccee subhanahu wa taala aj Màkka, ci la ko farataal. At moom yonent bi ajiwul, ca beneen at mi nag ci la dem aji, ci beneen at bi ci la dem aji. Loolu mooy histoire aj Màkka. Affaire bii di continuer, yonent bi nekk fii ba saxaaba yi, muy dox di dox ba egsi tey jii. Isa, yaakaar naa ne question bu njëkk bi mooy lii. Après ñu gën a développé tuuti ci.
Barakallah fiik fadilatu Cheikh Abdoul Fattah ci résumé boobu nga xam ne résumé bu succinct la, ci maanaam fas yéene dimbali ki nga xam ne aji ki ñuy déglu la di ñu topp ci suñu télévision Chabiba TV, ngir lépp loo xam ne lu nit bëgg a xam la ci aj gi, incha allahu rabbi, noonu rek la ko seen télévision Chabiba TV di ko ànd ak yéen. Cheikh Abdoul Fattah, ngir mën a jëkkanteeg rek waxtu wi, dañuy fas yéene dalal kenn ci suñu consultant yi. Moom tamit ñu fas yéene ko dalal tey. Ñoom ñaar lañu, ku ci mel ni Fadilatu Cheikh Dayka ak Fadilatu Cheikh Bamba Dioum. Ñu di ko présenté nag ndax dafay koo xam ne gëstukat la, bind lu bëri ci lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu miraas, comme ni ñu ko suñu mag ñi jàngale ngir ñu bañ di séddale. Loolu kon ci wàllu miraas bind na ci benn téere. Noonu tamit la ko defee, bind tamit benn téere, ni ko Fadilatu Cheikh Abdou Fattah Sall di ko fàttalee sànq, bind benn téere bu matale ci aj ci wàllu historique. Kon ñoo ngi lay sant di la gërëm ndax yaay mudir télévision bi, te buñ la soxlaa rek da ngay bàyyi sa lépp ñëw ànd ak ñun. Yal na ñu suñu borom fayal. Ñu fas yéene jublu ci Fadilatu Cheikh Bamba Dioum. Ñu bëgg rek dikk ak yow ci benn coup de projecteur, maanaam benn lampe comme ni ñu télévision yi tiimee tey ak seeni lampe, ñu fas yéene ko teg ci aj gi. Mu jëm nag ci wàllu organisation bi, ci wàllu si biir réew mi ak li nga xam ne moo wër réew mi. Dinañu wàcc ak yow ba ci service yi, ci qualité ak prix, ak lépp loo xam tamit dafa jëm ci wàllu transport international, transport terrestre, hébergement ci hôtel yi muy Makka ak Madina, ak restauration yi nga xam ne tamit dafay am ci hôtel yi ak ci biir machaayir yi nga xam ne mooy diggante Mina ak Arafa. Fadil Cheikh Bamba Dioum, ñu bàyyi la nga nuyoo ba noppi dugg ak ñun ci question boobu nga xam ne mooy coup de projecteur bi ñu fas yéene jeté.
Auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaam ala rasulillah, walhamdulillahi rabbil alamin. Maa ngi nuyu waa télévision bi yëpp, di leen ñaanal jàmm ak salaam, di nuyu it ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy déglu, di nuyu waa Sénégal yëpp, di leen sant it ci émission bii ñuy indi pour di indi ak ay leeral rek si aj gi. Ni nga ko waxee noonu la, aj gi daf ñu itteel. Abdou Fattah maa ngi koy sant, damay sos si moom sax avant may dugg ci organisation bi rek. Comme ni nga ko waxee nii, Parce que ginnaaw bi nga xamante ne nii suñu sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam leeralal nañu aj ni nga xamante ni noonu lañ ko war a doxalee, Yàlla daf ñu baaxee ñun fii si Afrique it ñu koy roy. Mu tàmbalee nag si suñu mag ñu njëkk ñooñu vers les années 1800. Ñoom El Hadj Omar, El Hadj Omar bu mu jàllee yeneen mag topp nañ si, parce que kooku 1827, Mamadou Lamine Dramé. Mais bu loolu weesoo El Hadj Malick 1888 à l'âge de 35 ans. Loolu tamit dafay lu am solo, loo xam ne nit ñi war nañ ko mun a xam. Mais bi ñu ëgsee nag ba les années 1932 ba 1937 si lañ commencé nag di organiser aj gi. Ñu njëkk ñi nag tànk lañ daan demee, mais ñoom El Hadj Malick ñoom bateau lañ demee. Loolu ci la bateau bi tàmbalee, loolu day jar leeral. Avion bi nag moom mi ngi tàmbali vers les années 1945, après la guerre si la avion bi tàmbali. Mais avion bi njëkk a wàcc Makka 1937 la fa wàcc, te Égypte la jóge, mais ay autorité rek la def. Mais 1945 nag si la aj gi tàmbali nag ak avion, en tout cas fii ci Afrique. El Hadj Abdou Aziz Dabakh moom bokk na si ñi jiite woon fii li ñuy tuddee délégué général au pèlerinage. 1949 la. Léegi nag bi ñu egsee 1963 si la ñu nag changé forme bi, mu nekk commissariat général au pèlerinage. Mu tàmbalee si El Hadji Mass Diokhané, muy le premier commissaire général au pèlerinage. Yem si Amadou Tidiane Dia en 2015. Dama ko tënk. Tidiane Dia moo tëj commissariat. Si la nag ñu ubbiwaat bunt bu bees, muy le délégué général au pèlerinage. Ñëwaat ak El Hadj Abdou Aziz Kébé, moo fi nekk ba léegi. Loolu ay tënk la woon. Léegi nag bu ko defee nag, bu ñu dugg see si comme ni nga ko waxee, aj ñun wàllu organisation aj la ñu yore. Yàlla dafa dogal ne ki ma tudd sànq muy El Hadj Mass Diokhané, bi ñu koy dénk aj gi, boobu temps gouvernement bi rek moo doon gérer aj, muy li ñuy wax commission nationale. Ñuy dem ba si yàgg nag ñuy siy dugal privé bi. Di ko ci dugal ndànk-ndànk vers les années 1992. Mais bu ñu demee ba ay années 2000 nag, ba fi ñu toll nii léegi tey, li ëpp si aj gi, bu ñu nekkee 12 000, mun nga ne 10 500 yëpp privé bi moo koy yóbbu. État bi di yóbbu 2000. Kon privé bi léegi fi ñu toll nii am na doole lool si aj gi. Ñun nag pour ñu yóbbu nit ñi si aj gi, suñu organisation presque si comme ni nga ko waxee si ñett rek la tënku. Muy transport aérien, muy avion bi ñuy yóbbu, ak bu ñu demee fan la ñuy dëkkal ujaaj ji, ak lañ leen di jox ñu lekk ginnaaw bi ñu leen encadré. Loolu nag ay mbir la yi nga xamante ne nii Sénégal moo ko séq ak réew Arabie Saoudite, ñun ñu nekk ci diggante bi. Waaw, nga xamante ne nii lu ñu yombal day yomb si ñun, yomb si ujaaj bi, mais lu jafe day jafe si ñun, day xaw a delluwaat si kaw ujaaj bi. Aviation mooy premier élément, parce que ñun en tant que privé amuñu doole jël suñu avion bopp rek dem. Dafa am fu ñuy tënku, muy si aviation internationale. Réewum Sénégal ne indi naa fi avion, moo xam Flynas la, moo xam beneen kii la. Mais kooku bu amee retard du nekk si ñun, waaye ujaaj bi da koy yëg, ñun ñu yëg ko. Kon loolu mooy ñun suñu première contrainte si aj. Mais deuxième loolu, ginnaaw boo amee loolu, parce que pour nga mun a am hôtel Médina day fekk yow sa hôtel, sa avion taxaw. Buñ la ko yombalee nag, moo tax ñun toujours dañuy ñaan Yàlla rek ñi nga xam ne ñoo jiite aj gi ñu ñuy teel a utal avion. Ñun dañ koy ñaan at mu nekk, ndax suñu amee rëq-rëq rek mën na jóge foofu. Mais ginnaaw loolu nag, ñu am suñu hôtel yu baax, macha Allah, Medina am ko Makka. Waa ministère du Hajj, muy Wizaaratul Hajj bu Arabie Saoudite moo ko yore. Ñooñu ñoom ñoo ñuy jox obligation lekk, mais dañ leen koy fay. Wax dëgg Yàlla nag ci lu cher lañ leen koy fay. Bu ñu bàyyi woon ñu koy def du àgg foofu. Waaw, mais bu dee nag ci hôtel yi, ñun ñooy yore suñu lekk bopp. Foofu nag, comme ni ñu ko waxee, El Hadj Daay dina si gën a ñëw. Bu ko defee ñun suñuy prix yi nga xamante ni moom la ñuy tegal nit ñi, day dépendre ci loolu. Parce que say dépendre si Arabie Saoudite lan la ñuy joxe ay këram, ak taxes yi nga xamante ne nii dinañu ko teg, parce que tamit wax dëgg Yàlla day am ay taxes. Yenn saa yi nag taxes yi dina xaw a jégg dayo. Avion bi tamit, billet bi yenn saa yi dina ëgg si foo xamante ne nii bu chéré, day xaw a mën a feeñaat si ujaaj bi. Bu ko defee ñun dañ doon ñaan Yàlla rek loolu lépp ñu yombalal ñu ko, mais doon na bokk nag si yombal gi ñu nit ñu booloo suñu biir. Par exemple tey Man su ma amee 100 pèlerins, utal sama bopp rek hôtel, dañ ma koy joxe lu cher. Ndax hôtel boo xam ne 2000 places lay def wala 3000 places, soo koy ut par benn benn day cher. Mais tey bu ñu boole woon ñun ujaaj, ñun ñi nga xam ne ñoo yor organisation bi, ut benn hôtel boo xam ne dafay def 2000 places wala 3000 places, mais loo doon fay ñaar presque benn ngay fay. Loolu nag loolu dañuy ñaan Yàlla àgg ci loolu daal. Bu ko defee mun naa la delloo kaddu gi. Incha Allah Alaaji Daay dina gën a leeral lii ma wax nii, incha Allah.
Jërëjëf Fadilatu Cheikh Bamba Dioum, loolu lañ doon xaar ci yow en tant que consultant tamit, di am mbégte trop di la dalal ci tënk yooyu nga xam ne ni ko Fadilatu Cheikh Abdou Fatah Sall defee, nga xam ne moom tamit ci wàllu leadership boo xam ne ñoo ngi koy gën a wax. Yaakaar naa ne loolu dina ci gën a mën a yaatal comme lii nga indi ni mënoon na ci wax. Ñu fas yéene dugal Fadilatu Cheikh Dayka, moom aussi question bi nga xam ne moom la ñu posé rek Fadilatu Cheikh Bamba Dioum, moom la ñu koy posé, def benn coup de projecteur sur le pèlerinage à la Mecque, rawatina fii ci biir réew mi ak li nga xam ne moo wër réew mi, ñu koy wax UEMOA wala CEDEAO. Ñu bëggoon loolu foofu Fadilatu Cheikh Dayka, ngir njëkkanteeg waxtu wi, lan nga ñu mën a indil comme taxaw seetlu ci organisation pèlerinage à la Mecque ci biir réew mi fii Sénégal, def état des lieux ak li nga xam ne moo nekk ci sous-région bi?
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Ñu ngi leen di ziar, di leen nuyu, di nuyu ñi nga xamante ne ñooy seetaan Sabiba TV, rawatina émission Manasikul Hajj. Soo leen gisee ni may waxee nag, ngeen xam ne suma xol dafa xaw a tooy. Sànq sëñ Abdou Fatah Sall ni mu doon waxee ci histoire aj, Diggante Ibrahima bi mu indee njaboot gi, ci résumé rek mu dëkkal leen ci xuntu bi nga xamante ne amul dara, bi waadin xayra zizarin.
Cosaan.
Bi mu doon wax loolu rek, ma gis tey Màkka ni mu nooyee ak hôtel yi ni mu neexee ak période bi maam Ibrahima di indi njaboot gi. Vraiment loolu moo tax sama xol xaw a tooy torop ci loolu. Su ma duggee ci question bi nag, ni ko sama xarit El Hadj Bamba waxee, rappel historique bi, commissariat fi mu commencé ak AOF bi ñu doon organiser ak maam Abdou Aziz Sy Dabakh, mu doon yoo xamante ne moom bind na ci ay téere yi. Kon man am naa occasion bokk ak plateau ay ñi nga xamante ne ay kàngam lañ ci wàllu aj, donc loolu sant Yàlla la. Ci résumé rek ci li nga wax par rapport ak organisation pèlerinage à la Mecque ci Sénégal ak ci dëkk yi nga xamante ne dafa wër Sénégal, muy sous région bi. Ñu jël ci 2016 ci 20 avril bi nga xamante ne Yàlla dafa dogal état bu Sénégal créé délégation bu bees, mu nominé ay délégués yi nga xamante ne ñoom ñooy dogal liggéey boobu. Ñu fekk fi 10 500 pèlerins, moom la ñu yóbbu 2016, ñu maintenir ko 2017. Bi ñu ñëwee ba 2018 nag, dañu jël benn 2000 mu yokk ci quota wu Sénégal, donc mu dem ba 12 860 pèlerins. État bi yóbbu 2000, privé yi jël 10 860 yi. Ci li nga xamante ne dafa jëm ci wàllu njëg, mooy package bi nga xamante ne moom la ujjaaj bi war a joxe pour dem Makka, ñoom géej nañoo yokk seen package muy état, parce que dafa nekkoon 2 millions 800, ñu ne dañ koy maintenir. Donc ñoom année yëpp amul benn changement par rapport ak seen package ñoom. Mais nag il faut ñu xam ñoom changé wuñ, ñoom ñoo xam nag si fan la ñuy jaar ba changé wuñ. Mais Arabie Saoudite moom changé na bu yàgg. Lu tax Arabie Saoudite changé na? Soo leen xoolee depuis 2016, képp koo xamante ne mës nga dem Màkka, dañ lay facturer waat soo naree dem 2000 rial. Mu toll ci 306 000. Donc loolu beneen taxe bu yokkuwaat la, te xam nañ ne Sénégal am na benn pourcentage boo xamante ne chaque année dañuy demaat Màkka. Ñu xoolaat tamit ci prestation yi nga xam dafay am jëm ci hébergement, jëm ci transport interurbain bi fay am, yëpp yokk nañ ci. Même benn mara yi booy jënd sax am na 5 %. Donc foofu moom ñu xam ne lépp yokk na. Donc TVA boobu 5 % su yokkee rek, borom hôtel yi tamit dañuy daal di yokk. Taxe saoudienne bi nga xamante ne dafa nekkoon 1121,5 ci 2016 ak 2017, daaw yokkaat na ba 1188,8. Donc ñu xam ne foofu yokku na. Waaye nag suñu xoolee état li mu jëlee 2 millions 800, ñu xam ne privé bi tamit yokkuñu. Waaw, yokkuñu yokk boo xamante ne jar na wax yokk, parce que soo xoolee ñi nga xamante ne ñooy def standard, ñu si gën a bari ñu ngi commencé woon 2 millions 950. Amul, néew na koo xamante ne dem na ba 3 millions 200 wala 3 millions 300. Donc foofu mooy package bi nga xamante ne foofu la yemoon. Léegi nag comparé ko ak ki ñu gën a jege, ñu wax Mali par exemple. Mali ñoom daaw seen quota ci 2018 mu ngi toll woon ci 13 323 pèlerins. Privé bi jëloon 11 323 bi, état bi jël 2000. Mais ñoom soo xoolee état malien, ñoom li ñu jàppoon seen package 2 364 000.
Kon soo xoolee waa Mali ak waa Sénégal, am na différence tuuti ci ay 200 000. Mais différence boobu nag, yow soo nekkul technicien si wàllu aj gi, mënoo ko comprendre. Parce que ñoom peut-être mun nañu am avion bu gën a yomb bu Sénégal jël. Donc prix bi foofu dafay am changement. Mun nañu am hôtel boo xamante ne moo gën a yomb bu Sénégal. Donc foofu mun na am ci changement. Mais soo xoolee sous région bi yëpp, presque package bi benn la. Soo xoolee sax ñoom si seen privé daaw ñu ngi doon jël ci xamante ne moom mooy standard bi ci 2 millions 850. Donc seen diggante ak Sénégal, ku doon def 3 millions bariwul. Donc si résumé, su fekkee ne temps bi may na ma, ma jël beneen troisième pays rek. Ñu tënk. Xam naa yaatu na, mënoon naa détaillé ba dem ci yeneen état yu bëri. Nga xool comme Côte d'Ivoire, ñi nga xamante ne instant yi ñu ngi incarné leadership par rapport ci sous région bi ak si ni ñuy organiser aj gi. Ñoom ñun ñoo leen ëpp quota, ñu ngi amoon 6800 pèlerins. Léegi ci 6800 pèlerins yi, état bi moo yóbbu woon 5000. Privé bi ñoom ñu jël 1800. Waaye soo xoolee ñoom tamit dañu maintenir seen package comme Sénégal. Sénégal mu ngi defoon 2 millions 600, ñoom ñu ne 2 millions yi dañ koy maintenir. Waaye nag ki nga xamante ne maîtriser wul aj day ne donc am na différence 600 000. Te ñoom fan la ñu mën a économiser 600 000 boobu ba mën a gérer loolu par rapport ak pression yi nga xam dafa yokk fële ci Arabie Saoudite? Donc ñooñu si hôtel bi lay doon. Sénégal ñu ne ñun Ben Laden la ñuy dëkk wala Jarwal. Xam nga ne Ben Laden ak Jarwal, hôtel yi ni mu chéré zone boobu. Xam nga ak pakistanais yi ak waa Indonésie ak yooyu. Donc ñoom fekkee mun nañu ñëw ba dëkk fu sori, donc ñoom ñooy gën a yombale ak Sénégal. Donc ñoom mun nañu économiser 400 000 ba 600 000 par rapport ak ñun waa Sénégal. Te ñun xam nañu ñun ñëpp ñoo bokk benn zone, te zone bi ñu xamante ne dañ fay dem dafa xaw a cher. Donc sëñ Issa, ci tënk rek, suñu temps bi mayoon waroon nañ mën a détailler lépp lépp. Si tënk, ñu xam ne package bi nga xamante ne moo nekk ci sous région bi benn la. Ay différence 150 000, ay 200 000 yooyu, ñoom par rapport ak capacité bi ñu am ci wàllu mobilisation ak négociation, ci lay prix bi di wàcc. El Hadj Bamba junj na ko léegi, lu am solo la. Suñu mënoon ñu def regroupement ba mën a ñëw jël benn immeuble bu 1000 pèlerins ba wala 2000 pèlerins, donc prix bi dafay wàcc. Foo doon fay 6000, mën nga fa fay 2500 wala 3000.
Moins sax.
Donc wala bu lu gën a moins cher. Donc daal prix bi dafay wàcc ci wàllu aviation bi, mu gën a moins cher, mu am dara lu fa dugg ci package bi. Ci hôtel bi tamit am dara lu fa wàññeeku mu mun a dugg. Donc daal ñu ngi jéggalu ci kàddu yi nga xamante ne fekkee am na si am njuumte daal. Wasalaamaaleykum.
Non, matale na Fadilatu Cheikh Dayka ci loolu nga xam tamit doon nañ ko ci xaar nga indil ñu ko mu leer trop. Question la nag boo xam ne ñett a ko waroon bokk, ndax Fadilatu Cheikh Abdou Fatah Sall dañ koy doon indi ci origine ak lépp lu jëm ci wàllu historique, waaye moom en tant que leader de regroupement fa la ñuy jaar sax ngir mën a ànd kook suñu kilifa yi ñu bokkal plateau bi, gërëm délégation générale au pèlerinage. Parce que bi nga xamee ne daay moo ngi junj léegi ci 2016, ñoom dañu am élévation institutionnelle, parce que Fadilatu Cheikh Bamba Dioum wax na ci wàllu woowu, foofu la ñu bëggoon ñëw ak yow. Élévation institutionnelle boobu, ñun en quelque sorte en tant que organisateur ci feuille de route boobu ñoom ñu am, c'est-à-dire seen mission principale, préparation aj gi, coordination aj gi, supervision ak contrôle de l'organisation du Hajj, maanaam quota Sénégal bi. Léegi loolu lépp nag, objectif bi dafa war a impulser une nouvelle dynamique axée autour de l'intérêt du pèlerin. Foofu la ñu bëgg a wax ak yow, maanaam loolu nga xam ne état def na ko muy élévation institutionnelle, parce que commissariat moo fi nekkoon, délégation ñëw, wàllu préparation foofu boo ñu ci bëggee indi rek benn taxaw seetlu, lan nga ñu ciy wax?
Waaw, xam nga bu ñu fi jëlee commissariat général mu daw de 63 à 2015, ñu remplacer ko indi fi délégation générale au pèlerinage, dafa am une nouvelle mission bu ñu xam te ne moom assigné, moom la ñu bëgg pour que mu am benn amélioration nette bu leer nañ si aj gi. Amélioration boobu nag, si liñ ko gën a séentoo mooy organisme bu bees boobu. Taxawaayam bu bees bi mooy la supervision de l'organisation du pèlerinage. Parce que avant, ki nga xam ne mooy commissariat dafa tàmbali woon di gérer moom rek aj gi. Mu dem ba si yàgg mu séq ko ak organisateur privé bi. Maanaam mu mel ni ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk da ngay dem uti ay ujaaj, transporter leen, yóbbu leen, indi leen. Mais seen différence mooy état moom amul droit ci ut, ci jënd ak jaay, amul droit ci am benn bénéfice. Te pèlerin ki nga xamante ne mooy privé moom am na droit ci kaw ut bénéfice pour Def un plus, maanaam yokk service bi, yokk encadrement bi, gën a toppatoo ujaaj bi. Bu ko defee moom aussi, ginnaaw bu mu ko defalee loolu lépp, mu am lu mu ci fay, lu mu ci fore. Léegi nag ñu ne kon organisation bu bees bi, parce que doon nañ gis ay rëq-rëq yu am, ñu ne kon état bu fekkee ne dafa taxaw nekk concurrent wu privé, dafay jur ay jafe-jafe. Ñu ne état kon na génn ci loolu, mu bàyyi privé bi, maanaam kon nga xam dañuy libéraliser, privatiser. Mais moom bu boobaa tamit doo bàyyi nit ñi rek ñuy gérer, foog ñu am ku fi jëmmal état taxaw nag di liggéey, di superviser. Donc rôle supervision mooy rôle bi nga xamante ne ni moo war a nekk rôle délégation. Ci la nekk nag, ñu ngi koy doxal. Mais fi ñu jëm mooy moom mu génn complètement, parce que bala ngay gën a mën a superviser, doo concurrencer ki ngay superviser. Te ba tey concurrence bi am na benn pourcentage lu mu tuuti tuuti de concurrence. Kon bu fekkee ne comprendre naa sa question, rôle délégation générale au pèlerinage mooy fexe ba améliorer les conditions du pèlerinage. Lépp gën a yomb, avion yi bañatee tardé, ñu bañatee fee bàyyi benn pèlerin ndax bii jafe-jafe la wala bii jafe-jafe la, kenn dut fi bàyyi. Te buñ demee ñu dëkkal leen fu baax, ba pare encadré leen na mu gën a selle. Mais moom bu boobaa nag du nekk di concurrencer kenn, day taxaw rek di superviser. Te incha Allah rabbi jàpp nañ ne bu ñu jógee ci 2019 bi jëm si 2020, ragal na ne objectif yooyu dinañ ko gën a atteindre, incha Allah.
Alhamdulilah, daanaka dañuy njëkkantey waxtu bi rek, waaye loolu nga ñu indil noonu, loolu lañ ci doon xaar te am na solo trop. Di fa jaar di leen gërëm bu baax. Dañuy dikkaat ak Fadilatu Cheikh Abdou Fatah Sall mu nga xam ne suñu consultant la, dañuy fas yéene ànd ak moom. Lan moo war a nekk yóbbalu ki nga xam ne organisateur bi moo ngi koy waajal, nan la war a am ci yóbbal ak nan la ko war a waajee? Loolu la ñu war a dikk ak yow, Fadilatu Cheikh Abdou Fatah.
Waaw, sëñ Isa, dafa am lu xam ni lislaam lu ne la da ko amal adab. Mooy teggin. Am loo xam ne dañu ko tuddee adabul xaj, parce que aj occasion la boo xam ni jullit bi da cee war a defaru, da cee war a jàngat lu bari. Li ñu ci ko jëkkale mooy tarbiyatu nafs, mooy sa bakkan nga war a yar, ak tarbiyatu ruux, sa bakkan, sa ruux bi danga ko war a yar. Occasion la tamit pour jullit ñi war a xamante. Occasion la tamit la lay jàngal tamit nga bàyyi, c'est-à-dire nga xam ni àdduna du dara. Àdduna luñ jaar dem rek. Kenn ku jaar ara mën naa jaar Arafa. Boo armalee dem mën a dem Arafa. Toujours li mu lay jëkk jàngal rek mooy yow doo dara. Li la fi indi rek mooy islam, mooy jaamu Yàlla. Yonent Yàlla, yonent bi Alxuraan la: fa man farada fiikum xajja fala rafasa wala fusuqa wala jidaala fil xajj. Ñett yooyu boo ko moytoo rek am nga aj. Fala rafasa wala fusuqa wala jidaala fil xajj. Doo def lu bon, doo werante, doo werante, doo def lu bon, doo wax lu bon, doo fa nekk di joteeg sa soxna wala kenn. Loolu rek boo ko defee, te loolu nag mooy adabul islaam. Te nit nga teey ni ngay doxee yëpp, wahudu ila tayyib, mooy na ngay dox nànk, yaraat sa bakkan, xam ni Yàlla subhanahu wa taala moom moo xam xikma bi tax mu indi fii ñun daje fi. Nga xam si dañuy wax ni yonent Yàlla daaw, yonent Yàlla Aadama ak Xawaa bañ nekkee ca àjjana, bañ nekkee ca àjjana nekk foofu, Iblis bëgg leen faa jële, bëgg ñu wàcc ci suuf. Gannaaw histoire boo xam ne xëy sax wax ko xaju fi, de la façon ba Iblis, ba seytaan doxee seen diggante ba Yàlla ni leen wàccee ci suuf, ñu ni camaj wàcc ci suuf. Ñoom ñaar dañoo réerante, xamuñu fu nekk, kenn ku ne yaa ngi wër sa moroom ay junni at wala ay kenn xamul ñaati at, ba nee nañ ñu tase Arafa, ñu tudde ko Arafa. Loolu yëpp day mbir yoo xam ni bu ñu fa delluwaatee te ñu xam li ñu Yàlla defal lan la, ki fay waaj a dem. Te xam ni yóbbal bi gën a rëy nag mooy lan? Wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Yàlla nee na bu ngeen dem Màkk, yéen ñi nar aji ji, yéen ñi organisé, yéen ñi nga xam ne si yéen ànd ak nit ñi, yóbbal bi gën a rëy Mooy ban? Mooy ragal Yàlla. Boo ngeen ko defee ba àggal nag, dem aji, falaa rafasa wala fusuq wala jidaala. Lan moo ci juddu? Yàlla ne ma jox la ab diplôme. Ab diplôme mooy lan? Mooy ma def la ka yow ma walatu Ummu, mel ne tey ngay door juddu. Ba mooy diplôme, mooy dugal àjjana. Kon lii ñu jëm ak lii ñu commencé waxtaan, mooy aj Màkka dafay loo xam ni xolu jullit bu ne ci àdduna bi, xolu jullit bu ne ci àdduna bi la yonent Yàlla Ibrahima ñaanoon nii Yàlla defal xolu jullit ñëpp wuti fii. Kenn ku ci ne la ngay ñaan Yàlla mooy dem Màkka, mooy dem ci béréb ba, te béréb boo xam boo fa demee Yàlla la baal na la say bàkkaar yépp. Te Yàlla tamit def aj Màkka muy jëf yi gën a baax ci jëf yi ci àdduna bi. Bi ñu waxee ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bi ñu ko laajee lan ban jëf moo gën a baax, lan la wax? Mooy gëm Yàlla ak gëm yonent bi. Teg ci ban? Mooy teg ci jihaad. Teg ci ban? Mun xajjal mabruur. Seyda Aïcha wax laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko comme jihaad la ñuy wax, te jub jihaad jigéen mun jihaad, mu ne jihaadu jigéen mooy lan? Mooy xajjal mabruur. Kon xëy na dañuy profité sax fu ne ñu jox fa tuuti rek, mais incha Allah ca kanam am na yu bari yu ñu leen préparé, ay émissions yu bari, ay gëstu yu bari. Bëgg nañ daal lépp loo xam ni buñ ko defee nit ñi ñay waaj a aji danañ xam fañ jëm fan la, ñi leen di yóbbu it danañ xam fan la, parce que yonent bi wax ibda bi nafsik, nga commencé sa bopp. Ñun ñuy organiser nañ jàngat aj bu baax, jàngat teggini aj, xam ñi ñu àndal ñan la. Kon Issa, maa ngi bëgg guddal sa ñi ngi may ñi ngi
Waxtu wi.
naan ma waxtu wi jeex na. Sinon loo tax ñuy profité di wax nii rek, mais li ci kanam.
Alhamdulilah. Kon ni ko Fadilatu Cheikh Abdoul Fattah indee noonu, loolu la leen seen télévision Chabiba TV indi loon ci seen émission Manasikul Hajj. Ñu fas yéene di ko ànd ak ñooñu, ndax kenn ku ci nekk ci ñii rek kuñ ci jëloon doy na émission, mais comp bi mënu woon ñàkk ngir ñu mën a xam fi ñu jëm. Dinañ ci jaar nag si suñu wàllu hiérarchie, gërëm suñu kilifa nga xam ne mooy Fadilatu Cheikh Abdou Aziz Kébé, nga xam ne ñi ko jàpp ci liggéey boobu ku ci mel ni docteur Khadim Silla, ñi nga xam ne tamit ñoom côté public bi noonu la côté privé bi amee noonu, ñu ci mel ni ñoom docteur Demba Taw nga xam ne tamit ñu am taxawaay lañ ci biir aj bi, te tamit ci ay émission dinañ leen ci fas yéene woo, ku ci mel ni colonel Moustapha Diong tamit ànd ak waa Renofis ak mboolem ñi nga xam ne rek ay acteurs lañu nekk ci biir aj gi. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm au nom de la télévision Chabiba TV fii ci seen émission Manasikul Hajj. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.